الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana Muhammadan rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ballaga risala wa adda al amana wa kashafa al ghumma wa nasaha al umma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne moo méngoo ñu baax ñi seeni mbir, ñoo ngi seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu ko dul Yàlla. Jaamu ko mu jural ñu njariñ, waaye ñàkk koo jaamu mu jural ñu ay lor fii ci àdduna ak alaxira. Ñoo ngi seere ne suñu yonent di ki màgg si ñun, di suñu sang, mooy Muhammad Rasulullah. Yonent boobu Yàlla yónni na ko, mu jottali ko Yàlla yónni. Laay bire ne xeet wi génne nañu sig lëndëm. Ñoo ngi seede ne it ne laa nabiya baadahu, yonent dootul am ginnaawam sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yu tedd yi, ba tey ñoo ngi si wàllu jamaj si julli. Xam nga ne woon nañ leen si ñaari dars yi weesu ne jamaj dañ koo xaaj ñetti xaaj. Tuddal nañ leen ñaari xaaj yi. Léegi nag ñoo ngi ñëw si ñetteelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj boobu moom lay wax ne léeg-léeg nit ki dana juum an sunnatin, si bàyyi sunna, min sunnani salaat yi, si sunnay jullim. Léeg-léeg nit ki juum gi mu juum sunna lay bàyyi. Sunna boobu léegi mu la si jox misaal. Kas suurati, lu mel ni saar, maa ummil quran, saar wi nga xam ne mooy ànd ak fatiha, nga juum fàtte ko, jàngu ko. Aw takbiiratayni, wala nga bàyyi ñaari kàbbar si biir julli gi. Lii nag ñu bari duñ ci bàyyi xel. Soo bàyyee ñaari kàbbar rek, léegi loolu day mat sunna. Kon yow miy julli, yow mi julli yow rek, da ngay wax allahu akbar ba julli gi jeex. Yow mi topp ci ginnaaw imaam, bu imaam ne allahu akbar, yow da ngay wax allahu akbar ci suuf ba julli gi jeex. Su imaam ne sami allahu liman hamidahu, yow boo siggee da ngay wax rabbana walakal hamdu ci suuf, waaye yow yëpp nag ci suuf nga koy wax, kenn du ko dégg, yow rek. Loolu nag ñu bari jàpp nañ ne boo toppee ci ginnaaw imaam doo kàbbar, waaye da ngay kàbbar te kenn du ko dégg. Xanaa lu dul kenn kiy jottali rek, nga xam ne xañ na nit ñi bari nañu, amaana sàppe yi gudd na, rajo amut, bu fekkente ni jottali amul ña sa biti duñ ko dégg. Waaye bu fekkente ni imam bi su ne allahu akbar ñëpp dégg ko si biir jàkka ji, jarul jottali. Ndax jottali, baatu olof bi sax li muy firi mooy jottali mooy lu jotut. Yow imam bi bu ne allahu akbar ñëpp dégg, jarul jottali. Su fekkente ni nag dafa yor rajo nag, nga xam ne bu ne allahu akbar même ñi si biti ñëpp dañuy dégg allahu akbaru imam bi, bu boobaa dañuy doyloo rek imam bi, waaye jottali du fa am yoon. Li ñuy bëgg a wax daal mooy boo bàyyee ñaari kàbbar daal ci sa biir julli, bàyyi nga sunna. Awit tashahudi, wala lu mel ni ñaari taaya yi, at tashahudayni, maanaam taaya bi ngay taaya si ñaareelu ràkka bi nga fàtte ko, daal di jóg taxaw, maanaam da ngaa waroon a toog taaya rek nga jóg taxaw. Léeg-léeg mu dal ñu bari nag. Awil juluusu lahuma, wala toogaay bi ngay toog si taaya nga daal di koy fàtte. Bii taaya la la wax, bii toogaay bi. Boo toogee si toogaayu taaya bi te taaya woo, loolu julli gi day wàññeeku.
Bu fekkente ni nag yow da ngaa waroon a toog toogaayu taaye, nga daal di jóg taxaw, toogaay boobu muy ñaari taaye yi, mooy taaye bu njëkk bi ak bu mujj bi, ñoom ñaar ñëpp sunna lañu. Taaye bu njëkk bi bi nga xam ne moom ngay jëkk a def si ñaareelu ràkk bi sunna la. Beneen taaye bi ngay xam ne moom si ngay sëlmalee, taaye boobu it sunna la. Ñaar yooyu benn boo si bàyyi da nga koy sujjóotal, wala seen toogaay ñoom ñaar. Wa ma ashbaha zalika, wala lu nurook yii ñu la wax si sunna yi nekk si sunnay julli, yooyu boo si bàyyi da nga koy sujjóotal, boo si yokk yi da nga koy sujjóotal. Kon gis nga ñetteelu xaaj bi lañ la permettre nga wàññi sujjóotal ko julli gi baax, wala nga yokk sujjóotal ko julli gi baax. Waaye ñaar yu njëkk yi mooy boo wàññee farata mënoo koo sujjóotal, boo wàññee ngëneel soo ko sujjóotalee julli gi yàqu. Kon sunna rek ngay mën a wàññi si biir julli nga sujjóotal ko, wala nga yokk loo xam ne nii sunna la si biir julli gi nga sujjóotal ko. Bu dee wàññi nga sujjóot ba'da salaam, bu dee yokk nga sujjóot ba'da salaam. Moo tax mu ne wala lu nuroog yooyu, mu ne fa yasjudu li zalika, mu sujjóotal nag sunna yooyu mu bàyyi. Wala yafuutu sujudul baadi bin nisyaani, mu ne sujjóotu baada nag du faat si ki ko fàtte, du faat. Lan mooy loolu? Mooy da ngaa yokk si julli gi, waroon sujjóot baada salaam, nga sëlmal rek daal di fàtte ni yow baada salaam waroon nga sujjóot, nga jóg dem. Saa yoo ko fàttalikoo, donte mat na weer nga fàttaliku ko, mën nga koo sujjóot. Noo koy sujjóotee? Yow da ngaa fàttee baada salaam, nga jóg dem, nga daal di dem lu yàgg nga ni waaw man di sama julli tisbaar sujjóotu mu si woon baada salaam te dama ko waroon sujjóot te maa ngi nit julli tàkkusaan. Léegi boo jullee tàkkusaan ba pare ba sëlmal, da ngay sujjóot baada salaam, waaye nag da nga koy yéene tisbaar ga nga ko fàtte woon, mais du tàkkusaan gi. Moo tax sujjóotu baada salaam moom du faat, maanaam du yàqu. Moo tax mu ne wala yafuutu, du faat mukk as sujuutul baadi, sujjóotu baada, fa yasjudu li zalika, dañ koy sujjóotal bi nisyaan sik fàtte. Mu ne wa yasjuduhu walaw zakarahu, dana ko sujjóot donte daf ko fàttaliku baada shahrin, ginnaaw weer, min salaat yi julleem, donte am na weer soog ko fàttaliku ne man de am na julli gu ma julli woon fàtte woon naa si baada salaam bu ma waroon sujjóot, da nga koy sujjóotal, du ko yàq. Walaw qaddama sujuudal baadi aw axara as sujuudal qabli, donte dafa jiitaloon sujjóotu baada wala mu yeexe sujjóotu qabla, dana ko doy. Maanaam lan mooy kàddu googu? Mooy yow da ngaa waroon a sujjóot sujjóotu qabla, nga fàtte ko ba sëlmal, da nga koy remplacer sujjóotu baada. Su fekkente ni nag da ngaa jóg nag daa di dem, julli ga day yàqu bu dee sujjóotu qabla nga fàtte. Bu dee sujjóotu baada salaam nag moom nga fàtte, bu boobaa yow donte da nga koo fàttaliku ginnaaw weer, mën nga ko sujjóot, julli ga du yàqu. War mu ne aw axara sujudal qabli, moo xam mu yeexe sujjóotul qabla, mooy da ngaa sëlmal si saa si nga fàttaliku ne waroon ngaa sujjóot sujjóotu qabla, nga daal di koy remplacer baada. Ajzaahu dina ko doy, maanaam sujjóotu baada mën naa remplacer sujjóotul qabla soo ko fàttee, waaye nag day fekk ni si saa si bi nga sëlmale nga ko fàttaliku. Mu ne wala tabtulu, loolu nag du yàq salaatu julleem alal mashhur yi si ñi gën a siiw la gën a bari. Mu ne waman lam yadri ma salla, léegi nag kii day julli moom mi ngi si jiixi jaaxa, moom xamul ndax mi ngi si ñetteelu ràkk wala mi ngi si ñaareelu ràkk. Léeg-léeg loolu day defal de, dafay dal jullikat yi. Léeg-léeg ngay julli ba si yàgg nga réer si julli gi, ndax man si ñaareelu ràkk laa nekk wala si ñetteelu ràkk. Moo tax ma ne waman lam yadri, ku xamul maa salla lan la julli, asalaasa ndax moom ñetti ràkk la, awis nay ne tey wala ñaari ràkk la. Boobaa nu muy def? Fa innahu moom yabni dafay tabax alal aqalli sa la gën a néew. Saa yooyu julli sa xel ni man waaw ndax man ni maa ngi sama ñetteelu ràkk wala maa ngi sama ñaareelu ràkk, nga am xel ñaar yooyu rek, jàppal ne léegi yow ñaari ràkk nga am, bul ko def ñett. Moo tax saa yoo amee jiixi jaaxa si ndax am naa ñetti ràkka wala ñaari ràkk rek, def ko ñaari ràkka, bul ko def ñetti ràkka.
Moo tax mu ne fa innahu na ko moom yab nii day dellu si waat tabax alal aqalli sa la gën a néew te mooy ñaari ràkka yi. Bu ko defee nag wa yaati mu daal di indi nag bi maa shakka si loolu mu doon sikki sàkk ndax am na moom ñetteelu ràkk wala amu ko, mu indi nag ñetteelu ràkk boobu nag fii si moom. Léegi nag nooy def yow ginnaaw bi nga amee sikki sàkk boobu ne yow dangaa am ñaari ràkka wala ñetti ràkk nga am, mu ne la yow mi am sikki sàkk ni am nga ñaari ràkk wala ñetti ràkk, bul jàpp ni ñetti ràkk nga am, léegi jàppal ni ñaari ràkk nga am, nga daal di indi sa ñetteelu ràkk, daal di yeggale sa julli ba sëlmal. Léegi nag boo sëlmalee da ngay sujjóot baada salaam. Lu tax ñu lay sujjóotloo baada salaam? Su fekkente ni yow xam nga sikki sàkk wóoru la, ndax man yow man ngaa sikki sàkk ni ñetti ràkk nga am wala ñaar ràkk, fekk ni booba amoon nga ñetti ràkk. Léegi nag yow dañ laa wax ne boo amee sikki sàkk ni am nga ñaar ràkk wala ñetti ràkk, jàppal ni ñaari ràkk la, nga indi beneen ñetti ràkk. Kon léegi xanaa yow julli googu am na lu si yokku, ràkk yokku na si, moo tax ñu lay sujjóotloo baada salaam. Su fekkente ni it sikki sàkk bi sa ñaari ràkk Yàlla it baada salaam bi du yàq sa julli. Moo tax mu ne soo paree boo sëlmalee nag wa yasjudu na sujjóot baada salaam yi ginnaaw ak sëlmalam. Kon gis ngeen mbokk yi, bunt bi mooy buntu saxwu. Kon bu ñu leen bëggee tënkal si buntu saxwu, wax nañ leen ni sujjóotu saxwu ñaari sujjóot la. Wax nañ leen ni ki wàññi ñaari sujjóot lay sujjóot bala moo sëlmal, ki yokk ñaari sujjóot lay sujjóot bu sëlmalee ba pare. Ki nga xam ne dafa yokk wàññi si benn julli, kooku xabla salaam lay sujjóot bala moo sëlmal. Wax nañ leen ni ki nga xam ne dafa bàyyi farata mënu koo sujjóotal, ndax farata sujjóot mënu koo defar. Wax nañ leen ni it ki nga xam ne moom dafa fàtte loo xam ne nii ngëneel la, bu ko sujjóotalee sujjóot ba yàqu na. Kon li nga mën a sujjóotal mooy sunna boo bàyyi wala sunna boo yokk, mooy ñetteelu xaaj bi. Wax nañ leen ni si jeexital bi koo xam ne nii dangaa am sikki sàkka si ne yow am nga ñaari ràkk wala am nga ñetti ràkk, jàppal ni ñaari ràkk la, soo sëlmalee nga daal di sujjóot baada salaam. Kon liim lañ leen di tënkal si wàllu saxu. Kon mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di ñaan ni bunt bii xam naa dina war a am ay laaj, waaye bu laaj yi ñëwee rek bu soobee Yàlla incha allah dinañ ñu ko gaaralal ñu tontu ko. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla def ak dégg, Yàlla na Yàlla teggi fi fitna, Yàlla na Yàlla indi fi jàmm, Yàlla na Yàlla yëkkati lislaam bi ba mu kawe, Yàlla na not lépp lu dul moom. Di ñaan jullit ñi Yàlla na ñu nekk benn, ndax bu ñu teqalikoo rek néew doole. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل